Ñëpp dox li ñu war a dox. Waaw, bu ko defee, bu ñu jógee même course bi. Waaw, maa ngi def benn reproche sax barki démb ci meeru Tiwaawoon, ndax dama gis keroog bi Jomaay di ñëw, moom ànd na ci délégation bi pour dem bi ñuy seeti Serigne Mbaye Sy Mansour. Dama gis ni moom meeru Tiwaawoon bi, bi ñuy ñëw sama kër ñëwul. Waaw, ma xam ne nag élection yaa ngi ñëw, élection municipale yi, na ngeen pare seen bopp pour municipale yi, incha Allah. Waaw, Ablaye Ndiaye ngal gu mu ngi yóbbante di wax, waaye gisaguma ko. Bis bu ñëwee ba ma xam, ñun ku ñu boolewul ci sa bopp rek, duñ la boole ci suñu bopp. Waaw. Et puis c'est tout. Jarul ngeen koy laq-laqal, jarul ngeen koy nëbbatu. Waaw, c'est le moment ou jamais. Waaw, waxtaan naa ci capitaine bi, jël nañu suñu ay matuwaay, ñu ngi ci war a collaborer yëpp dinañ ci collaborer, incha Allah. Waaw, bu ko defee kenn ku ne xam li mu war a xam, jeex na. Dégg naa sax ñu ciy interpréter ci yenn plateau yi naan waa lu tax Sonko dem na seeti ñi, lu tax seetiwul Moustapha. Ce n'est pas parce que Sonko moo ko décidé, moo bëgg a ñëw, ma lànk ni du ñëw, et puis c'est tout. Waaw. Et puis c'est tout. Parce que may itam nag dafa am lu nga xam ni bu ma ko defee ba àdduna yëpp xam ko ba noppi, nga xëy xëy mel ni ku ko ignoré, di dof doflu, may ma toog di la xool rek. Waaw, et puis c'est tout. Ba tax na kon nag jógewul ci moom, ci man la jóge. Capitaine nag nii xam na ci dara. Pape Cheikh bi moo yónnee ni ma Sonko def la bëgg a seet si, ma ni capitaine duma ko recevoir, et puis c'est tout. Waaw, Jomaay nag li mu war a dox, dox na ko, te du bu leen defe ni keroog ci visite bi rek, déedéet, depuis booba mu ngi koy dox. Waaw, ñëw na ay yoon, seet si na ma ay yoon, yónni na ay émissaire am pour ñu waxtaane wàllu réew mi. Réew mi rek, te ay affaire parti intéressé wuñu. Waaw, naka la ñuy def ba réew mi marché, ñëpp jot seen wàll, loolu rek moo ñu intéressé. Li ci des yëpp ñun ça ne nous dit rien, ndax bu dee parti rek, gisuma parti bu fi gën a organisé pur. Waaw, ba tax na kon nag jël leen seeni matuwaay, yéen Moustarchid yi laa wax. Waaw, am leen ci respect pour tout le monde, mais koo xamul boppam nag, wax leen ko juróom-ñaari maamam, et puis c'est tout. Waaw, bu ko defee noonu rek demee. Moussa Gueye, boo jógee nga wax ko ñi koy bañ a dégg ñëpp. Waaw, ni leen Moustarchid di jël nañu seeni matuwaay. Waaw, bu ko defee rek, ku bëgg sa jàmm def jàmm, ñu def jàmm, et puis c'est tout. Waaw, loolu rek laa ni woon ma wax ko bu ñu ñëwee. Loo tax ma gàttal waxtaan bi. Waaw, bu subaa xam naa maa ngi gis ñoom yaaya ngi ree rek, xanaa dañ naan waaw, kii moom xanaa révolutionnaire la. Waaw, waaye rek fekk na déedéet, nit ki dafay am fu muy toll, day passé yi mu nekkoon. Waaw, kon nga bàyyi ko rek mu dem fa mu jëm. Waaw, bu ko defee rek, ku koy war a accompagner nga accompagner ko, du dëgg. Waaw, bu ko defee loolu mooy waxtaan bi ci résumé bi. Xëy na Mouhamed Mbacke Abdoul Wadoud mu ngi insister bopp ba tey pour bëgg ma ñëw Touba. Waaw, Sëriñ Muntaka sama maam la, sama baay la, fa tabaarakallahu, ku am ñeewant la, ku am taxawaay la, te lu ma xewle presque moo fi jiitu ci lépp. Waaw, tabaski yeeg gàmmu yeeg yëpp, tabaarakallahu. Waaw, ah, Sëriñ Bachir Abdul Qadir mi nekk porte parole am, moom itam tabaarakallahu, ah, moom it taxawaayam ak waxam yu rafet yëpp.
Ñu ngi koy jot, waaye rek chaque chose en son temps. Bu waxtu jotee danañ jékki-jékki rek dégg ma ca Touba. Waaw, ma wax Moustarchid yëpp ñu mobiliser wu fekk ma foofa, incha Allah. Waaw, bu ko defee rek ngeen baal ñu àq. Xëy na jikkoy tukulóor yi moo génn tey, mais il le faut absolument. Waaw, dama demandé woon capitaine pour mu nekk chef de guerre. Waaw, man nag yor léegi ma yore Pentagone léegi. Waaw, ba boo ngeen xam ko, incha Allah. Waaw, bu ko defee rek nañu organiser sunu bopp te bàyyi xel sunu bopp, sutura Yàlla. Sunu mbokk bële mu ngi ma ciy wax wax yu am solo waay, Moustapha Ndoye bi yore parfumerie Al Mourchid, mu ngi ma yónnee message bu am solo bi ñuy jógee ci accueil bi. Wax na wax yu am solo te ma nga ca États-Unis. Waaw, foofa ca guddik tey gi ñoom it ñoo ngay gàmmu foofa, te mbokk murit yaak mbokk tijaan yee ñoo daje pour def gàmmu gi. Waaw, moom la ñu ñaan pour mu defal leen waxtaan wa. Waaw, tabarakallahu, ko defee rek ñëpp ñoo bokk liggéey bi. Sëriñ Sidi Lamine Kunta, wa tabarakallahu, mook Mouhamad Mbacke Abdoul Wadoud, seen kóllëre ak ñun, tabarakallahu, lu ñu xewle ñu ko moom. Sunu gan yi jóge bitim réew ak shérif bi nga xam ne moo jóge Côte d'Ivoire, tabarakallahu, ak reen bi ñoo tudde reenu Bignona, wa tabarakallahu, ñu ngi koy nuyu moom itam, di nuyu itam borom këram ak ñi mu àndal ñëpp, fa tabarakallahu. Xam naa capitaine moo daan ñëw Casamance, waaye cette fois-ci nag buy ñëwaat dina ma lonk indaale ma, ma ñëw incha Allah bu soobee Yàlla. Waaw, bu ko defee rek ñu ngi baalu àq ñëpp, kenn ku ci nekk seet li mu war a nangu lan la rek. Dégg naa sunu jigéen bale sax Kala Mbay keroog muy wax naan waa moom Moustapha li papaam daan def moom la deful, te papaam def daan def bu ñëwee Tiwaawoon day dajale soxna Umu ak soxna Zeynabu ndax ñooy ay magam. Moom daf may reeloo sax ni ñoom nag ñooy samay mag, man kon war naa bu ma ñëwee Tiwaawoon naa dem seeti leen ñu wax ma lu ma war a def. Ma ree rek. Xam ni sëñ Cheikh ba muy def loolu it dafa bëggoon kër gi jag, waaye ba mu ko wóoree ni kër gi manul jag la dellu ci ruqam, organiser boppam à sa manière, et puis c'est tout. Parce que moom itam xam na li muy def lan la. Waaw, te lam cay wax ak man ci ruq mën naa am du ko wax ci tant yi sax. Waaw, bu ko defee rek kon na nit ñi di teey rek, bañ di wax waxu mbedd ak bañ a wane ni ñoo ñu gën a xam dëgg gi, kenn nag gënuñoo xam dëgg yi. Waaw, maa ngi gis ministre de l'intérieur di ci artu tey ci waxtaanam ci cérémonie officielle bi, parce que dafa am ku fa waxe noo xam ni na mu waxe du noonu. Waaw, ma dégg mu di ko tontu nag. Waaw, ba tax na kon nag yëf yaa ngi noonu. Wolof mooy wax ne xamal looy wax mais bul xam luñ lay tontu. Waaw, bu ko defee rek noonu la demee incha Allah. Ngeen bal ñu àq, mais bu leen dramatiser dara, lu ñaaw amu fi, dëgg gu ñu war a wax rek moo fi nekk. Waaw, li ma wax xam naa ko sànq ba tey, yéen a ngi woy xilaas, mais xilaas lu ci Maodo wax, lu ci Maodo wax ba ñuy saaga Abu Lahab Di bàyyi yonent bi, mu ngi ci xilaas bi, ak ñeneen ak ñeneen ak ñeneen, mu ngi ci xilaas bi, yéen a ngi koy jàng sànq ba tey. Waaw, ba tax na kon nag bu valable ci Maodo, ci ñun ñi la gën a valable. Waaw, kon baye boo rekk ngeen xam ko noonu. Waaw. Aha. Am mawridi, walay dëgg la. Waaw, wallaay dëgg la, wax na dëgg. Bi lay ci raddul maxaawi fi la bokk, wax na dëgg. Waaw, ndax nit ñi itam lii leen ragalloo dafay bari, lii leen tiital dafay bari, te nag kër gi kenn gënuñu ko xam. Waaw, ma di leen yëgal ni bu dee xawma nag xilaafa kër Maodo, loolu wóoruma, yéenay xam, mais xilaafa tariqa Cheikh mu ngi sama loxo. Waaw, Moussa Gueye tàccul. Ah, waaw. Waaw. Et puis c'est tout. Et puis c'est tout. Moom capitaine xam na li may wax lan la. Waaw, xam na li may wax lan la. Waaw, moom laa yónni démb, mu ngi nii. Mag mu baax yóbbante ci man ni ma ne leen ko góor gi dafa am yóbbante yu ma jox, ni naa ko ko jox. Waaw, ma bëggoon mu fixé ma rendez-vous, moom capitaine mi lay yónni mu dem pour jëli góor ga. Waaw, waaw, lu tax na kon yooyu yëpp lu ci nekk bu waxtam jotee rek, lu ñu leen war a wax ñu wax leen ko, incha Allah. Bu ko defee rek ñu jàppe ko noonu. Xam naa ni oustaz Cheikh moom itam mook Moussa Gueye ñoo yem foofu. Waaw, dafa ragal a ragal ba nga xam ni, waaw. Waaye takkal, takkal, takkaatal tubéy ji rek. Waaw, delloo ko ci raddul maxaawi fi boobu mbokk mi wax rek. Waaw, bu ko defee rek changement yaa ngi ñëw, man maa leen ko wax, d'une manière ou d'une autre, changement yaa ngi ñëw. Te des na tuuti dafay am ñu dem wuy ji seen borom. Man maa leen ko wax. Waaw, mag ma yónnee na ma ndaw. Moo tax ñiy wax di kañ seeni wayjur, nañu def tànk, parce que seen wayjur ba ñuy kañ, mag ma nee na ma ba mu demee barsax ba léegi ma ngay wëraalu, amul benn kilifa bu mu jëm si ci yow ba nga nangu ko gestu ndax bêtises yi mu def. Waaw, ma ngay taxawaalu rek, ku mu jëm si ci yow nga rejeté ko. Waaw, moo tax ku yebu di teey rek. Waaw, bari na ku naan sama lii ak sama.